À CFPT.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di tàmbalee ci nuyoo ak ziyaara yi Cheikh Mouhamadoul Mountakha al xalifatul am, di ko ñaanal sunu Borom yàggal ko fi te wéral ko ba mu àggale naal yépp, barakat Rasulullah, te ñu ànd ko ak moom. Fas yéene leen nag dégtal benn centre boo xam ne dañ ko ubbee fii ci Daaru Minam, ñu tuddee ko CFPT Sofam, centre d'enseignement et de formation professionnelle et technique Soxna Fatou Madou Maam. Soxna Fatou Madou Maam di wajuru Sëriñ Basiiru, moom la ñu tuddee centre bi. Centre bi nag mi ngi ci Daarul Minan, ci Tali Njuga Kebe, ci boori 30 Sëñ Cheikh Bombali. Centre bi nag ñu ngi fay jàngale li ñuy wax couture, maanaam wàllu ñaw, di ko jàngal góor, di ko jàngal jigéen. Te centre ba, incha Allahu rabbi, 3 at nga fay jàng. Soo génnee da nga am lu ñuy wax CAP. CAP mooy certificat d'aptitude professionnelle, mooy raaya bi nga xam ne diplôme bi nga xam ne moom la état bi di joxe. Dinañ fa jàngale traditionnel, dinañ fa jàngale moderne ci wàllu ñaw. Yemuñ ca, dinañ ci def lu ñuy wax initiation à l'informatique, maanaam dinañ jàngal nit ki lan mooy informatique ak nan la koy jëfandikoo. Li ñuy wax wàllu bureautique, maanaam Word, Excel, loolu yëpp dañ ko fay jàngale. Waaye yemuñ ca, loolu la ñuy wax transfert d'argent. Képp koo xam ne daal da ngaa bëgg sa doom wala sa jarbaat wala sa rakk liggéeyal la, yoral la sa place, ngay yónnee xaalis ak jël, mën nañ laa jàngal nuñ koy defee ci machine yi. Dinañ fa jàngale itam lu ñuy wax secrétariat comptabilité, muy lu am solo loo xam ne nii dañ koo bëgg a créer, ndax lu ñuy wax formation à la carte, maanaam formation xam dañ koo dëppaleeg dëkk bi, ndax Touba ko ku ne xam ne dëkk commerce la. Kon nag ñu ubbil leen formation boo xam ne képp koo xam ne muy chef d'entreprise boo xam ne bëgg naa am visibilité, transparence, maanaam gisin wu leer ci liggéeyam, xam nan la koy yoree, nan la koy saytoo, mën nañ koo former rakkam wala doomam wala jarbaatam wala képp koo xam ne wóolu na ko ci liggéeyam. Incha Allah rabbi, fi ñëwee, muy menuiserie métallique, muy menuiserie bois, muy couture, muy commerce daal bi si fa am, képp koo xam ne ñëw na fi, incha Allah dinañ ko tàggatal ndawam ba mu ko mën a yoral liggéey bi ci wàllu devis, wàllu bon de commande, bon de livraison, wàllu facture, lépp lu jëm ba ci gestion personnelle bi yépp, incha Allahu rabbi, mën nañ koo tàggatal ndawam. Dinañ fa jàngale tamit lu ñuy wax restauration. Restauration maanaam togg. Waaye nag loolu formation à la carte la. Képp koo xam ne bëgg na benn fànn, bu ñëwee, incha Allah dinañ.